Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñëwaat tey rek ci benn ay waxtaan wu gàtt rek boo xam ne dañu ko jëmale ci problème bi am fan yi, muy problème mu sëriñ daara bi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la waa gendarmerie wala waa police teg loxo. Loolu mu xew fan yi, yaakaar naa Sénégal yëpp jote nañ ci. Ñun nag AIS, kuréel gi nga xam day sàmm patrimoine suufi, mooy ndonal mag ñu baax ñi. Ah, wax dëgg Yàlla, bi ñu ko déggee, jot nañoo def suñuy investigation. Woote nañ fañ tudd muy Kokki, ñu wax ñu ne du foofu, côté Njaañ lañ wax foofu la. Donc bi ñu defee suñuy gëstu, def suñuy enquête, gis nañ ne mbir mi fi ñu ko àggale mënoon na fa bañ a àgg, ndax day mel ne lu bees ci réew mi, day mel ne tey àdduna tukki na. Ndax lan? Dañoo gis ay donga daara yuñ jéng. Yaakaar naa jéng moom Sénégal yëpp xam nañ ko, même ñu dem daara ak ñu demul daara xam nañ lan mooy jéng. Loolu nag bu fekkee dafa am ñoo xam ne jug nañ jël mbir mooma exploité ko, te exploitation ba ñu koy def lépp ci seen i njariñ lay doon, ndax ñoom ci ay kuréel la ñuy liggéey, ñu tudd leen ay droits de l'homme. Kuréel yooyu dañoo am seen i agenda yoo xam moom lañ teg ngir liñ bëgg a xeex ci société yi, te société bu ne am la nga xam ne mooy sa manin, la nga xam ne moom ngay defar sa société. Te Sénégal ñëpp xam nañ ne seen société bi li ko jagal mooy daara Alquranu Karim, muy bërëb boo xam ne fa la ñuy préparer ndaw pour ëllëg mu mën a nekk société bi, mën a indi jàmm ci réew mi. Loolu ñëpp xam nañ daara lim def ci réew mi, ci dal, ci jàmm, ci Sénégal yi dund jàmm ak salaam, waaso yi, religion yi, xeet yi, ñëpp dund jàmm ak salaam. Loolu dara mayu leen ko lu formation daara. Du école français yi ñoo leen ko may, du centre formation ñoo leen ko may, du séminaire yi ñu def moo leen ko may, waaye fi ñuy préparé ndaw ñi mu ci daara Alquran Karim, tarbiya la, defar la, dindi ci yow jikko yu bare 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 bare, def ci yow ak modeste, def ci yow bëggante, soppante. Loolu daara yi rek ñoo ko may Sénégal tey, ba tax tey Sénégal ñu naan l'exception sénégalaise. Loolu yaakaar naa réew yëpp ñor nañ ci. Dëgg la, Alquran Karim njëkku fii, ca Màkka la jóge di jaar, waaye ni ko Sénégalais yi jàngale ak méthode bi ñu koy jàngale ak tarbiya bi ñuy defee, loolu moo tax Sénégal tey am mel nii mu mel. Ndax ni ñuy jàngalee ak ni ñuy tàggate sa nafsu, ni ñuy dindi ci yow yu baree baree bari, sa bakkan ñu tàggat ko, dindi ci yow orgueil, dindi ci yow maanaam li ñu ma tudd nay, dindi ci yow li ñu ma tudd mbañeel, def leen nga nekk nit ku simple, ku modeste, mën a composé ñëpp. Yaakaar naa loolu Sénégal rek la am, amul ci réew yi naar, amul fenn. Ba tax na kay Sénégal yi tey mu génnee ci bitim réew, ci diaspora bi ak fu mu mënti doon, da ngay gis na sax boo melee genn melokaan ci modeste, ci simple, dañ naan: "Ah, kii de ndongo daara la." Loolu du xas, mais tagg la. Ndax lan? Da ngaa mën a composé ñëpp. Loolu nag centre formation bi ñu ko may mooy daaray Alquran Karim. Te yaakaar naa tey sunu réew yi, sunu état yi nga xam ne ñoo ñu jiite, dal giñ dal, maanaam astafurlah, population bi dal giñ dal, nga xam ne tey coow mën naa am, waaye bu sëriñ si waxee wala nit ñi baax ñi yëkkati seen kàddu rek, da ngay gis nit ñi dañuy dalaat. Ndax lan? Dañuy xam ne àdduna amul solo, dañuy xam ne tarbiya woon nañ leen démb. Tey lu naqari ak lu la métti rek, tey ji boo jaaree ci daara jaar nga ci. Donc ñu defar lu mel ne day mel ne maanaam gendarme yi wala boog policiers yi wala militaires yi, fañ leen yóbbu di leen defal formation yu mel noonu, daara moom lay njëkk def ci nit ki. Te formation yu bokkut, ndax kee daa dem ba nekk mag, am lu mu bëgg, am lu bëgg a tekk, réussir ci àddunaam, ci wàllu àdduna, bëgg a not bakkanam, nga maanaam not bakkanam ci yenn jikko yi mën na ko làq sax ba admet. Waaye daara moom ndaw lay doon loo xam xamugu dara, ñu jël lu sell, lu set wicc, def ko ci moom, tarbiye ko ba xam ëllëg bu màggee njariñam ak intérêt lu mën nekk ci kanamam, dana bàyyi xel lañ defoon ci moom ci daara. Dama jàpp ne loolu nag bu ñu ko amee ci réew mel ni Sénégal, mu nekk réew mu dal, réew mu stable, loolu dañ ko war a fonk suñ fukki loxo ak juróom, bañ a may ñi nga xam ne ay noonu Sénégal la lay mën tuddee. Ndax am na ñoo xam ay droits de l'homme lañ leen tuddee, wala ñu ne dañuy xeex ci àq yelleef ak doomu aadama yi, di ay Sénégalais tudd ay turu jullit, waaye ay noonu réew mi lañ, ay noonu réew mi lañ. Réew moo dem da nga fekk ñoo xam ne fa lañ cosaanoo, fa lañ fekk baax, turu sel la ñu tudd, waaye ay noonu réew mi lañ. Ndax damaa jàpp ne droit de l'homme yi, seen programme bi ñu teg ak seen charte yi ñu teg, dara juddoowu ci Sénégal, ci bitim réew lu juddoo. Ñoom ñu def ko mu dëppoog seen i normes yañ bëgg a doxe ak seen sa wàllu démocratie. Ah, nga xam ne ñoom nañuy yare seen société sax, loolu bëgguñu ñun ñu yare ko suñu société. Donc ñooñu nag jël seen i mbir bëgg ñu ko imposer. Am ay Sénégalais yoo xam ñu ngi taxaw fii ci réew mi, juddoo ci réew mi, xam daara. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy wax ne wàllu jéng, ku dem jaar na ci daara bañ jéng leen, mais tey lan ndax jariñoon, ndax wàññi leen dara? Wàññiwu leen dara. Man mi wax ak yéen, jaar naa ci daara te jéng nañ ma. Jéng ala kulli xal mënut a ñàkk ci dongo boo xam ne dañ ko bëgg a defar, ndax ndaw moom boo ko nekkee Faw ak copte mën na laa dugg, ak yu bare bari mën na laa dugg. Donc nag ngir defar la, préparer la, ngir bañ nga nekk ëllëg koo xam ne lu la neex def, wala koo xam ne da nga yàq société bi, wala koo xam ne dañuy manote ëllëg di la yóbbu kaso, ngir bañal lu mel noonu, préparation bu day laaj ñu not la, not sa bakkan tuuti. Waaye du ne daara dañ koo def ngir maanaam gotte àqi ndaw ñi, wala boog di leen mettital ak dina xoqatal. Loolu amut. Sénégal yi kenn gën a bëgg seeni doom. Ñun ñëpp am nañ ak doom, am na ay njaboot. Bu fekkoon ne daara ba mu taxawee Sénégal ba léegi lu mel noonu moo fa dem, tey kenn du jëlaat sa doom di ko yóbbu ci biir daara. Déet, kenn du ko def. Gënu leen a bëgg nit ñi seeni doom, gën leen a bëgg nit ñi doomu aadama. Yéen droit de l'homme yi, ñëpp bëgg seen doom, ñëpp bëgg seen njaboot. Tey bu fekkoon ne daara dafa nekk maanaam honte, wala dafa nekk place bu doy waar boo xam ne day yàq nit, wala boog dañ fay mettital doomu aadama wala ndaw, tey jii kenn du jël sa doom di ko yóbbu ci daara. Waaye tey jii ku génn ci daara tey bëgg ngaa jëlaat sa doom yóbbu ko ci daara, ndax daara def ci yow. Kon dañ leen bëgg wax ni ngeen indiwaat seen xel, xam ne tam li tax Sénégal nekk ñuy wax l'exception sénégalaise mooy daara yi moo ñu ko may. Daara yi nag bu ñu ko mayee fii àdduna bi toll, nga xam 21e siècle, mondialisation lañu tudd, technologie bi am, civilisation yi jaxasoo, ñu war a préserver sunu manin, sunu moomin, sunu yarin, ñu war koo téye fukki loxo ak juróom. Loolu defatuñ ko. Am ñoo xam ne ay réew mi lañ, doomi Sénégal lañ, di wilipande ak waaba jiibe ñiy yar xale yi, ñooñu di leen wilipande ba tax ñooñu ëllëg duñ mën a yar kenn. Loolu damay wax ne ëllëg lu yàq ci réew mi ñoom lañ ko teg. Am na ci loo xam nag, maanaam li ñuy wax droit de l'homme yi, ñoom am nañ ci part de responsabilité, waaye am na ñoo xam média bi am nañ ci part de responsabilité. Ndax damaa jàpp ne am réew boo ci nekkee, yor journal, yor média di ci liggéey, war ngay xam ne li defar société ak li yàq société. Ñoom ñoo la gën a xam ne daara day defar société, ndax seen sëriñ su baax si ngeen ànd ne ci ngeen jébbul, moo xam murit wala xaadir wala tijaan, ñoo ñëpp jaar nañ ci daara. Am na ñoo xam ne jéng nañ leen. Tey jii yéen a ngi ñëw seen ginnaaw, ñu leen di ñaanal, ngeen topp seen ginnaaw. Bu wekkoon ne daara day yàq kenn, kon boobaa lii du am. Daara li mu defar moo tax tey ji kenn ku ne bëgg ngaa dem Touba, kenn ku ne bëgg ngaa dem Tivaouane, kenn ku ne bëgg ngaa dem Kaolack, Thiénaba, Ndiassane, Laayeen, fenn fu ne nit bëgg na faa dem ngir ñaanlu, ngir defar. Te sëriñ soosu ngeen ñëw ñu leen ñaanal, ñoom ñëpp ci daara lañ jaar. Kon nañ dellu si waat xel yi, xam ne lu baax nit ki bala moo ko am faw mu sonn. Daara dañ fay defara nit, nekkut bërëb boo xam ne dañ fay marginaliser wala dañ fay xoxotal xale, amut. Ñun ñëpp daar nañ ci daara. Dana la xiifal des fois ngir bëgg la not sa bakkan. Da boo bu fekkee da ngaa të bëgg xale boo xam ne fu ñu ne toogal fi nga toog, des fois dana la jéng, jéng boobu rëyut kenn, deful kenn lenn. Damaa yaakaar ndaw nag teel koo yar ci ndawam, teel koo defar, teel koo nattal yu bare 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 bare, mu màgg, nga maanaam nga bàyyi ko mu dem mu màgg, ëllëg kenn du ko jéng, kenn du ko mënat di ko yóbbu kaso. Jàpp naa ne kenn ku ne bëgg lu mel noonu, waaye kenn bëggul dem ba nekk mag ñu lay mënate comme ni ñuy def kaso. Te bari nañu jaar ci daara jox musal. Waaye AIS nag, incha Allah rabbi, mi ngi wax état du Sénégal mu teel a jug ci lu mel nii, bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp, ñu bàyyi leen, ndax dañ leen yaral askan wi. Ba président yi bare bare jaar nañ fi, yii nga xam ne ñu ngi koy dégg amuloon. Kon ñi ngi ñaan état du Sénégal ak ñi nga xam ne ñu bañ a déglu ñi nga xam ne dañoo nekk ci média yi di wax, ndax média booy gouverner am réew doo déglu média rek lu ne tëll média bi ñëpp riiranoo nga daal def li ngay def. Déedéet, da ngay xool li jëriñ askan wi, donte nit ñi ña ngay coow, ndax ñi coow moom mënuñu àgg fenn, seen coow mënta àgg, kenn mënta coow ba dem jàpp sëriñ daara di ko. Kon li am état la moo war di xool bu baax a baax li defar askan wi mu ànd ca, waaye yi nga xam ne média yaa ngi ko def ak ñeneen ñu ko def ñu moytundi ko, ndax loolu ëllëg day yàq réew mi kese. Buñu demee ba ñu réew mi lu waay neex def, kenn mënta yarati, dañuy mel ne yeneen réew yi kese, ci yeneen réew yëpp naw Sénégal, ñëpp a ngi daw wut Sénégal ngir lan? Jàmm ju ñuy dund. Te jàmm yooyu ñu ko may mooy daara moo ñu ko may. Daara fa lañ formé ñëpp. Bañ nañ ko ba ñiy jàng école nasaraan sax, seen doom yi buñ juddoo li ñu njëkk def mooy nañ leen yóbbu sëriñ daara ba nekk ci koñ bi. Sëriñ daara ba tàmbali di leen yar. Bu jaaxlee sax ñu ne ah, ñoo ngi wër sëriñ daara ba. Loolu ab yar la, macha Allah, tabarakallah. Ana kan la wàññi dara? Wàññi kenn. Ñun ñëpp dañoo yokk, ñun ñëpp dañoo yokk. Képp ku jaar ci daara yëma ku jaaru ci daara. Kon nag loolu ñu ngi wax ne ngir Yàlla, loolu Sénégal am ba tax mu di Sénégal, nañ ko préserver, nañ ko téye fukki loxo juróom. AIS nag, incha Allah rabbi, am na yeneen programme yoo mi ngi koy waajal, fas yéene ànd ak waa sëriñ daara yépp nag, ngir lii kat bu dëkkut danañ am yeneen yoo xam ne foofu la ñuy jaar, ndax suñu réew mi kat ku fi mën a jaar di président da ngay dem bàyyi ñu fi rek, ñun ñoo fi des. Te bëgguñu tamit même bu ñu fi bàyyi suñu njaboot, bëgguñu suñu njaboot gi ëllëg ñu sànk. Kon nag lépp luy tax daara taxaw fa mu tam fa mu samp, bu soob Yàlla danañ taxaw. Li jeexal nag, waxuñu daara yoo xam ne nag dañuy def lu leen neex, loolu kenn waxu ko. Waxuñu sëriñ daara yoo xam ne jàngaluñ dañuy def lu leen neex, loolu kenn waxu ko. Ndax loolu ñuy dénoncé mooy droit de l'homme, si ñoo leen ko njëkk a gën a bëgg. Ndax Alquran karim dañ ko war a jàng ci njàngin wu set, dañ ko war a jàng ci anam gu dëppoog mu nga xam ne moom la Alquran karim diggee. Ba ci yalwaan yi nga xam ne am na biir Dakar gi, nga xam ne guddee ngoon, suba ak bëccëg yaa ngi gis xale yi yalwaan, jànguñu, loolu ñun ñoo ko njëkk a dénoncé. Donc nag incha Allah dana am yeneen plan yu ñu taxawal yoo xam bu soob Yàlla ñiy jàngale dana lañu may aafiya, waaye ñi ci rax te bokkuñu tamit danañ may aafiya ñiy jàngale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.